الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Demee ba nga xamante ne maanaam imaam ñëw na, ñu arrêté daal di imaam dana kàbbar juróom-ñaar, yow itam na nga daal di kàbbar juróom-ñaar ni imaam bi def. Juróom-ñaari kàbbar armal ci lay bokk. Imaam dana daal di kàbbar yi ba tey juróom-benn ci rakka ñaareel bi, yow it na nga daal def comme ni mu def. Na nga fexe ba imam bu paree xutba gi mu daal di déglu, bu gaaw a dem nga déglu loo xam ne dana la jëriñ ci sa dund. Nga fexe it maanaam ba bu imam, yow mi nga xam ne da ngaa tardé, boo tardé na nga daal di ñëw jullee comme ni ko imam jullee. Lenn ci wax yi borom xam-xam yi, ñenn ñi ne da nga julli ñaari rakka rek comme ni mu baaxoo, waaye bu def julli mbooloo nag.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين، وشهر رمضان مباركا للمؤمنين، ومربحا للعابدين، وحبيبا إلى قلوب العارفين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا شبيه له، ولا نظير له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bu sant Yàlla mi nga xam ne ci mbaaxam Ak ci dooleem ak ci ndimbalam lañ koy jaamoo. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Yàlla moo ñu digal ñu jaamu ko, mais Yàlla moo ñu may kàttan, moo ñu may xam-xam, moo ñu may gëm-gëm boo xam ne mën nañ koo jaamu. Parce que moment bi ngay jaamu Yàlla ak kàttan, am na ko bëgg a jaamu Yàlla bi amul kàttan. Kon ñu remercier Yàlla, di ko sant ci loolu. Heure bi am na ko bëgg a ñëw ci jumaa ji, bëgg na mais mënut. Kon ñu ngi sant Yàlla ci mbaaxam, ci kàttanam, mu may ñu mën a ñëw. Am na ñu ñëw, waaye biñ ñëwee jaamu Yàlla yi duñ benn. Am na ñu Yàlla may imaan, nga xam ne seen jëmm yëpp jox nañ ko Yàlla, seen xel, seen xol, seen jëmm. Ba léegi Yàlla mu ne la jaamu Yàlla yi ay catégorie la, wa li kullin darajaatun. Aussi ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu boole ci ñi nga xam ne ñu ngi oor. Am na ñu bëri gëm nañ Yàlla mais gëmuñu oor. Am na ñu oorut, am na ñoo xam ne ba leen oor ñu ne man moom da nga am ngànt loolu lan la, man la neex rek, julli laa, maa ngi julli, mais oor moom non. Bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sama jabar, bàyyi sama cigarette, bàyyi nangam, bàyyi nangam, ma bàyyi ko 12 heures suba ba 7 heures, ba 7 heures, non, non, mënuma. Kooku tamit Yàlla moo ko xañ. Kon yow mi Yàlla may imaan, sa personnalité dëgër, nga mën ko def. Ba léegi Yàlla, Yàlla ñu ngi lay sant ci loolu, di ñaan mu toll. Ñuy julli di sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ne moo wax ne weeru koor ñetti chambre, ñetti néeg, ñetti néeg moo nekk ci weeru koor. Mu ne néeg bu njëkk bi mu ngi fees ak yërmaane Yàlla, wa rahmati wasi'at kulli shay, yërmaane Yàlla. Beneen néeg bi mu ne mu ngi fees dell ak njëggal, maghfira. Beneen bi mu ne mu ngi fees dell ak mu musale ci safara, parce que safara lu métti la, xoolal naaj bi ni tàngee. Yàlla mu ne sama safara moo gën a mag, moo gën a tàng naaj bi. Mu ne nag occasion la ci weeru koor ma goreel sa yaram ci safara, parce que Yàlla moo am kàttan de. Yàlla moo ko wax, Yàlla ne na jaam bi mën naa koo baal ba goreel ko ci safara. Ma ne jëmm ji man la neex, man Yàlla dootu dugg safara. Def na lii, def na laa, def na laa, Yàlla mu ne du si yoon. Gis nga xanaa Yàlla ne maa def lu ma neex, def na lii, def na laa, kii mu Yàlla ne non, non, malaaka yi def leen attention, kii man la neex, man Yàlla goreel naa ko ci safara. Kon occasion boobu bu ñu ko perte, nañ ko jël. Léegi ñu ne weeru koor am na koo xam ne koor bi yëpp lan la ci am mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lekk, bàyyi naan. Waaye nag mi ngi jëw, bu toogee ci grand place yi, gisoon diw ñëw na fa, indaale dara. Diw est-ce que dana bayal daaw doon jaay nangam ak nangam. Diw mi ngi nii këram yi la ñuy dogee. Yooyu yëpp ne day wàññi affaire bi, day wàññi yoon. Am na koo xam ne oor na, mais mi ngi téye téléphone aussi, mi ngi xool yoo xam ne dafay wàññi. Ñëpp dañuy nangu koor, mais nag poids yi duñ benn. Am na koo xam ne dafay liggéey ba wàcc, ñu fay ko 10 000, am ku fay 5000, am ku fay nangam, parce que ça dépend ci yow li nga liggéey, ça dépend ci temps bi nga jox Yàlla. Li nga ko jox Yàlla, li nga ko jox loolu laa lay jox, mais du ma tooñ nag. Gis nga tubaab bi, boo duggee seen tool yi, dañ naan la boo liggéey une heure de temps am nga nangam, boo liggéey 2 heures de temps am nga nangam, boo liggéey 4 heures de temps, Yàlla ne la comme ça. Ki woor bàyyi lekk, bàyyi naan, di julli waxtu yi, julli juróom ci jumaa yi, yaa ngi dégg, bàyyi jëw, di def lu baax, di wax lu baax. Ah, Yàlla mu ne kooku nag mënu ma ko emal ki nga xam ne lekk na naan rek la bàyyi. Ki bàyyi lekk naan rek danaa ko fay, mu ne moo koy du nekk benn. Gis nga foofu am na ko ñaari catégorie. Kii bàyyi na lekk, bàyyi na naan, biir bi xiif na, mais nag làmmiñ bi moo ko tooñ quoi. Làmmiñ, ci làmmiñ bi rek la juumee. Am na koo xam ne tànk bi mission bi mu dox, mais mission bi nga dox ci weeru koor, mission lan la? Mission jaamu Yàlla la, wala mission yàqal nit la, wala mission lan la? Am na koo xam ne déglu bi, nopp bi, li muy déglu lan la? Bàyyi na leen, mais nopp bi. Ah, am na koo xam ne oor na, mi ngi yore xaalis, gis na ne dëkkandoo amul, mais nay na, nay na dimbale ko. Yàlla mu ne ko ah génne woo, ah génne woo, baax na. Yow foofu laa lay jàpp. Yow am nga de, waxuma ki amul ne, mais ki am, gis nit ñi ñuy dund ci Maanaam jafe-jafe, waroon dimbale sa bàjjan, waroon dimbale sa nijaay, li mu jotee woon sa papa lu ci sa yoon. Ma ne sa tante, li mu jotee woon sa papa lu ci sa yoon. Ah, sa bàjjan, li mu jotee woon sa papa lu ci sa yoon. Mën ngaa dimbale Yàlla. Yonent bi def ne weeru koor weeru dimbalante la, maanaam ci condition yi la bokk. Léegi nag yow nga am waaye dimbale woo Yàlla mooy ba léegi mënoo bokk ki nga xam ne oor na, bàyyi na lekk, bàyyi na naan, respecté na bëtam, respecté na nopp, respecté na tànkam, ba pare li ko Yàlla may muy génnee ci poos. Yàlla ñu ne ñi génne ak ñi nekk génne ñu nekk benn jamais. Loolu nag ñi am te génnewuñ li ci jublu, ñi am te génnewuñ, parce que ki amul moom Yàlla du ko pine, mais ñi am te génnewuñ ak ñi am liñ génnee ba léegi seen daraja yi du nekk benn, parce que daraja weeru koor dafa garaaw, parce que weeru koor ngay génn, Yàlla baal sa bàkkaar, may la yërmande, contrat yi dox, wërsëg yi di dox, feebar yi ñëw sa yaram ak sa jabar ak sa doom yëpp mu génne ko teg fële, xale yi di at mi, bac yi di génn, ya xale yi di tukki, kër gi di riche, bâtiment yi di yëkkatiku, lépp ci weeru koor bi. Bàyyi woo ko xel nag, fekk Yàlla mën na ko signé. Weeru koor ngay génn, malaaka bi Yàlla woo malaaka bi ko diw, mu ne ko diw nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam na sot. Gars yi di la plan, mu ne yàq leen plan bi, parce que kii daf ma liggéey liggéey bu rëy ci weeru koor bi. Kon malaaka yi ku ko bëgg a fontoo duma leen. Nga gis gars yi di la fontoo di am problème, fekk defoo dara de, ñu naan dafa sangoo saafara, sëriñ di ko ñaan, fekk loolu da ngaa jubóog sa borom. Attention, weeru koor dafa garaaw, xale yi di at mi, kër gi di neex, ñu ne waaw seetlu ngeen diw, fekk Yàlla la, fekk weeru koor bi nga génnee la. Aussi ñaari am na koo xam ne tamit oor na, bàyyi na lekk, bàyyi na naan, joxe na xaalis, mais daf doon jéem a nax Yàlla ci xel. Kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne danaan ah man de lu bon li ma daan def moom toog rek moom ko tere def, gannaaw maa ngi woon naa xaar buy tër tere ma dellu ci. Ay mën nga nax Yàlla. C'est pas sincère, sincère, parce que lu bon moom da koy bàyyi boo ooree ak boo oorut, parce que Yàlla mi la bind bu nga ooree, bi nga ooree moo la moom, n'est-ce pas? Léegi nag yow Yàlla ay temps yi la ma ko jox, mu ne 7 heures ba 7 heures la ko jox, baax na. Li ma doon def nii baaxul, xam naa ne baaxul, mais damay xaar ñu toog rek ma dellu ci. Wala nga daa man de damay repos rek ba weeru koor bi jeex, bu weeru koor bi jeexee ma dellu fa ma daan noppaloo, xam nga lan fay def. Aussi kooku yéene moo ko tooñ, yéeneem, parce que islam wax na ne yéene moom tant que defoo ko Yàlla du la pine, Yàlla du la pine, du la bindal bàkkaar. Mais dama la wax ci daraja yi, daraja yi ci koy xoolee, parce que damay bañ nga def ne ah imam bi tàng na de, nee na yéene rek Yàlla fay ma. Non, non, maanaam ci poids bi nga bëgg am ci weeru koor laa lay wax. Bu fekkee da ngaa bëgg am 100%, ça dépend ci yow. Bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jëw, bàyyi mission yu bon yi, bàyyi li ngay xool Facebook, bàyyi WhatsApp yi ngay xool, bàyyi nangam ak nangam. Yaa ngi dégg, xalaatal Yàlla, xalaatal Yàlla, tuubal, parce que weeru koor mi ngi mel ni raxas nañ la ba mu set. Ñëw nga indi sa oto, entretien nañ ko, fay nañ lamp ceeg lépp set na. Mais pourquoi ngay delluwaat ci fu foo xam ne ko tilimal? Set nga yow, sang nañ la ba mu set, solo la yéen. Léegi nag ngay delluwaat fi nga xam ne fa la yére tilimal. Yéen bi nga am pour delluwaat nag, yéen bi nga am pour delluwaat mooy tax fay di manqué. Ñu am guddi gu màgg, oustaz wax na ko, jazakallahu xayran, muy Laylatul Qadr. Gis nga, damay tënk rek. Gis nga Yàlla moom ay mbiram kenn mënu koo kii daal, parce que ni mu ko neexee rek. Gis nga ne la na ku woor weeru koor, ku woor weeru koor gëm ne lii dafa war ma def ko, Yàlla da lay baal sa bàkkaar yëpp, ghufira lahu maa taqaddama min dambihi yi passé. Mais même pied la, même pied moom la, même doole bi weer wi am moom la Laylatul Qadr am. Gis nga li ngay def ci benn 30 jours, Yàlla may na la ko ci benn nuit, benn guddi. Ba léegi ne Yàlla, mais lii lan la? Ma liggéey 30 jours, ñu fay ma 15 000, kii liggéey benn nuit ñu fay ma. Léegi Yàlla ne bu ma laaj de, man Yàlla maa sañ, laa yus'alu ammaa yaf'al, laa yus'alu ammaa yaf'al. Loolu doole nguur la, doole nguur la. Président mi falu tey, Diomaye mi falu, décret yi muy jël, ah yéen a ko ko jox de, yéen a ko ko jox. Décret nguur moo toll, Yàlla ne loolu bu ma kenn laaj de, laa yus'alu ammaa yaf'al. Kenn amul droit naan ma naan, parce que Yàlla ne na man maa am pouvoir ni nii la ma neexee. 30 jours yi nga raté, yi nga oor, Yàlla ne am na benn guddi boo xam ne li ma la doon may ci weer boobu, loolu laa lay may ci guddi, parce que guddi gi moo barke. Maanaam guddi gi poids am, soo tegee 30 jours yi, guddi gi poids am da koy peese. Man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama. Ba léegi, mais sàggan nga ci weer bi, mais guddi gaa ngi occasion la ba léegi. Ustaz wax na ko, fi taasiatin tabqa, fi saabiatin tabqa, fi xaamisatin tabqa. Juróomi fan yu mujj, wala juróom-ñaari fan yu mujj, wala juróom-ñeenti fan yu mujj. Aussi, fi ñu tëjee xutba gi, weeru koor, Yàlla ne boo liggéeyee ba pare, da nga war a ñëw ci comptable mu fay la. Mais mu ne duñ la fay jamais tant que génne woo asakay muurum koor. Duñ la fay jamais tant que génne woo asakay muurum koor. Ñu bëri dañ koy fàtte. Maanaam li nga liggéey yëpp, am na ko dana liggéey ba pare, mais bi muy ñëw, carte bi ko war a fay la indaale wul. Nu ñuy xamee ne yow la? Dafa am carte bu ñu la defal boo xam ne moom ngay fay ko, indaale woo ko. Boo ñëwee comptable bi, même bu xaalis amee du la fay. Les carte boobu nag moo ne la mooy muudam koor. Muudam koor loolu ñëpp la war na. Muudam koor war na góor, war na jigéen, mukallaf. Waaye nag képp koo xam ne yaa koy dundal, muudam koor yow la war. Boo amee surga ci kër gi, sa jabar, say doom aussi, booy bi tamit su maree, mën ngaa joxe paa bi, joxe mère bi, joxe ñëpp. Waaye ki nga xam ne yaa ko amee di ko dundal, muudam kooram yow la war. Mais jaam muudam koor waru ko. Ku ñàkk, ku ñàkk, ku ñàkk, muudam koor wàcc na ko. Waaye nag ki am, kooku, tant que joxul muudam koor, lu ko Yàlla digal ci weeru koor bi mooy bénéfice bi du ko mën a jot. Te kenn ci ñun bëggul liggéey ba pare nag te doo fayal. Yàlla ne danaa leen fay, waaye mais il faut ngeen génne muudam koor. Muudam koor boobu lan moo tax? Lan moo tax muudam koor, lan moo tax? Parce que bëgguñ bés bi pauvre yi sentir ne ay pauvre lañ. Xam nga jamono dafay dox, bu njëkk dañ naan la li gën a bëri ci li dëkk bi di lekk, ceeb, dugub, mboq, parce que boobu loolu moo gën a bëri. Mais ñu ne léegi def ko xaalis. Am nga juróomi bant, macha Allah, ak yow ak sa jabar muy juróom-ñaar. Gis nga ne sama mbokk mi kat amul dara, nga dajale ko yëpp jox ko muy 7000 wala 8000, nga xam ne moom bés ba dana mën a jënd kilo yàpp, dana mën a jënd soble, parce que dañoo bañ, maanaam Korité bési feet la. Léegi nag ñu bañ nit ñi sentir ñàkk ci bés boobu. Moo tax solidarité boobu islam teg ko, parce que mais boo demee ci dëkk yu mag yi dañ daan xool kër yi ñu ñuy solidarité ba nga xam ne daal sama njaboot bési Korité duñ toog daal sentir ne ñoom bokkuñ ci affaire bi, ñoom bokkuñ ci affaire bi. Ñu ne la bu la Yàlla mayee, feeñal may gi. Yàlla ne la bu ma la mayee, damaa bëgg gis li ma la may ci sa jëmm. Boo mënee jënd yére, jënd ko, waxuñ la forcément. Dañ ne Korité, soo mënee jënd lu bees, bul denc xaalis, jënd ko, parce que day màggal yaram bi, day màggal, day feeñal màggal islam. Soo ko mënee, bul lambal. Béggalal sa njaboot, na kër gi neex, na fruits yi am. Bul dóor kenn, bul saaga kenn, parce que bési feet la ñu wax. Mu ne ziyaare lante, maanaam li tax ñu koy teel wax pour nga préparer ko, mais bu ñu ko waxee ci bési Korité ba njëriñ la wax, dañ la koy wax léegi nga préparer. Maroc la jëm, dafa sedd, ñu la solo lu sedd, dafa tàng, ñu la solo lu tàng, mais boo bàyyee ba si avion bi taxaw, ñu ne la solo ba njëriñ am. Korité dañ ne mag ñi nañ génn, xale yi nañ génn, même ñi daaw génn la leen seen génn leen pour ñu feeñal màggaay islam, pour ñu feeñal màggaay islam, dimbalante, solidarité. Aussi bëgg nañ boo jullee ba pare nga dem ci bàmmeel yi, ziyaara ñi nga xam ne dañoo tëdd foofu. Su amee ay jirim ci dëkk bi, jirim bu seen bàyyi génn àdduna tëdd ko, ñu raay seen bopp, jox leen dara. Loolu mooy islam. Li ma lay wax nii mooy sharia bi nga xam ne noonu la ko Yàlla tëralee ci weeru koor, yonent bi leeral nañu. Aussi dañoo bëgg lu mel ni Korité, ay soo jaaree yoon bi, booy ñëw nga teggi jaar beneen yoon, parce que ñaari yoon yëpp dalay témoin. Nga bàyyi sa xel nag pour nga bàyyi xel, parce que semaine bi di ñëw, boo jaaree yoon bi, soo ñëw da ngay jaar beneen yoon. Ñu ne pour ñaari yoon yëpp témoin. Aussi bokk na ci liñ bëgg ci yowmul iid boobu mooy saraxe. Booy génn nga yóbbaale dara, 100 francs, 200, 500, comme ni nga mën, parce que saraxe ci bés boobu dafa fort. Gis nga, ngeen bàyyi xel fi ñuy tënkee xutba bi. Gis nga, jaamu Yàlla yëpp benn la, mais dafa am moment yoo xam ne dafa fort.
Dafa am bés yoo xam ne dafa fort. Nit mën naa liggéey 3 mois, nit ñëw ci benn jour, Yàlla fay ko kem li mu bëgg li mu fay, parce que bés yi moo bëccoo, heure yi moo bëccoo. Bés yi Korité nag dafa bokk ci heure yi nga xam ne dañoo sensible, maanaam fay gi dafay gën a kii, fay gi day gën a fort. Mi ngi mel ni Yàlla rek ne bési Korité moom ku ci liggéey, su ma doon fay 10 000, yoon bi million laay fay. Loolu bu nangu moo ci yow. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal wax ci weeru koor bi, ñu ngi leen di baal aussi, ñu ngi ñaan Yàlla mu boole ñu baal. Ñu ngi ndokkeel suñu président bu bees, waa Siin la, ci ñun la bokk. Ñu ngi ñaan Yàlla mu may ko ndam. Yaakaar la, dégg naa benn sëriñ ne faluñ Diomaye, yaakaar lañ fal. Yaakaar boobu, Yàlla Yàlla dëggal ko. Ki dem, Yàlla Yàlla may ko ndam. Ñu ngi koy remercier, jàmbaar la, def na li man. Yàlla nee na de leen sant nit ñi, de leen encouragé nit ñi. Réew mi, bu leen yaakaar mukk ne ku yaakaar ne président day yëg nga teg, yaa ngi nax sa bopp. Li lay boole ci nit ñi, yow yaa koy liggéey. Képp ku yaakaar ne président bi toogee ma tekki, da nga nax sa bopp de. Li lay boole ci nit ñi, li defar sa kër, li tabax sa bâtiment, yow yaa koy liggéey. Sa fulla, sa fayda, sa xam-xam, sa jom moo la koy may. Pourquoi ñu dépendre ci nit ñi? Pourquoi ñu dépendre ci nit ñi? Ñii fayee ko dañuy liggéey, voilà, ñii fayee ko dañuy liggéey, mais boo liggéey dooy fayee ko. Ah, bëgg daal toog muy dox, c'est fini. Loolu mooy yàq égalité. Réew dafay am égalité. Égalité mooy lan? Kenn ku ne ñu jox ko xaqam. Mais tant que bàyyiwul di not, di dominer, di dëgg ci kaw pauvre yi, ah, du baax de. Ku ko bëgg tamit du mën a sotti, parce que nit ñi ci boppam ñooy bañ, parce que Sénégal yi léegi yeewu nañ. Maa li waa ji wax, Sénégal yi léegi yeewu nañ, xam nañ ne nekk de affaire baa seen loxo, nekk ci loxo tubaab yi, nekk ci loxo sëriñ si, nekk ci loxo nangam ak nangam, nekk ci loxo ñoom xaalis. Ci lan la nekk? Ci loxo Sénégal yi. Dafa lii lañ bëgg, defoo ko ñu wàcceel. Jaaral fii lañ bëgg, jaaral fi ñu wàcceel. Kon Yàlla Yàlla dimbale kiñ fal, Yàlla ñu nawloo kiñ fal, Yàlla ñu nawloo. Yàlla xam ne peuple Sénégal yëpp ñoo jël seen yaakaar aj ko ci moom. Yàlla ko Yàlla may doole mu mën a def li mu bëgg. Ñu tim Yàlla Yàlla may muñ, ñu muñ, parce que tamit ah, oto kenn ko defal ci benn fan. Yàlla Yàlla may muñ ak doylu. Yàlla Yàlla musal ci ñi nga xam ne dañuy perturber jiite réew, dañuy saboté. Yàlla Yàlla musal ci waxkat yi nga xam ne dañuy saboté, parce que réew mi bëri ñu fi yàqu, waxkat yi ñoo ko yàq. Ubbi télé rek toog, waaye contre naa diw rek nga koy créer ay wax, di ko signé ay signature, yow nit ñi di ko bañ, fekk Yàlla xam ne defu dara. Wallahi, fekk Yàlla xam ne defu dara. Mais yow yaa ngi bëgg a fal, yaa ngi naan opposant yi, mais loolu politique jeex na. Nañu noppal ngir Yàlla, ñu liggéey réew mi, ñu liggéey réew mi, bàyyi critique yi bëri. Boo demee ci réew arab yi, kenn du mu fa wax loolu. Boo yëg ci télévision ne président nangam, boo wàcc ñu la toogal fële, li nga wax ko wax loolu. Mais boo commencé woon di ko def, ñu dafa soxla. Non, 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 dafa am yoo xam ne Yàlla moo ko màggal, ne nañ ko màggal. Yàlla moo ko màggal, ne nañ ko màggal. Chef de quartier bi mooy premier squelette état. Bu état bëggee mu baax, ci chef de quartier bi lay dalee. Chef de quartier bi ci lay dalee carrément. Bu bëggee xam dëkk bi, Diomaye su bëggee defar dëkk bi, ci chef de quartier lay dalee, parce que li muy xam ci dëkk bi, gouverneur du ko xam. Li muy xam ci dëkk bi, préfet du ko xam. Li muy xam ci dëkk bi, monsieur le maire du ko xam. Kon dañoo bëgg organiser wu ñun Sénégal yëpp, ñu sentir ne ñun suñu réew, waaye tiir gi laal nañu. Dañoo bëgg tiir gi laal ñu. Tiir gi nag, pour mu laal ñu, dañuy seet ki gën a sës ci ñun, ñu commencé ci moom. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla Yàlla dëggal suñu yaakaar. Ya Allah ya Rabbi, suñu ñaan duñ ko changé bu toog rek ñu ñaanal la. Li ñu daan ñaan mooy leen Yàlla wattu réew mi, wattu njiital réew mi, wattu ñu dëkkee ci réew mi, yokk koom-koomi réew mi, yokk sécurité réew mi, yokk xam-xami réew mi, yokk jàmm réew mi. Ya Allah ya Rabbi, yaa ko am, yaa ko mën, Yàlla ñu ko defal ci war weeru koor. Jàmm Yàlla yaa ngi nii, yaa wax ne nañ oor, oor nañ ngir gëm la. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla boo tas suñu yaakaar. Ya Allah ya Rabbi, dépendre suñu jëf, waaye dépendre sa mbaax, sa tabe. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu xool ba ci yërmande. Ya Allah ya Rabbi, ku fi ñëw am feebar, Yàlla ko saafara. Ya Allah ya Rabbi, ku fi ñëw ñàkk, Yàlla ko koomal ci sa doole. Ya Allah ya Rabbi, ku fi ñëw am lu koy déranger, Yàlla mu dindi loolu. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci sa kattan, ci sa doole, Yàlla ñu dimbale ba la ñoo sonn. Ya Allah ya Rabbi, ñuy jàng, Yàlla nga leen may xam-xam, xam-xam buy jëriñ. Ñi bëgg jëkkër, Yàlla nga ko may. Ya Allah, mag ñi Yàlla nga guddal seen fan, mag ñi Yàlla nga guddal seen fan. Ya Allah, Yàlla nga barkeel dëkk bi, Yàlla nga barkeel Siin, Yàlla nga barkeel Saalum, Yàlla nga barke Sénégal, Yàlla nga barke Afrique, Yàlla nga may jàmm bi nga xam ne jàmm la, Yàlla ñuy dégg jàmm, di wax jàmm, di dajeeg jàmm. Wax nañ ne àjjuma heure nangu ñaan la, su fi imam bi toogee, na ngeen ñaan Yàlla te ngeen óolu ne Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جن وإنس، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi jabaram suñu yaay Aïcha laaj na ko ne ko: suñ demee ba ci 10 jours yu mujj yi, ma dajeeg Laylatul Qadr, lan laay ñaan? Yonent bi ne ko: ñaanal, waxal ne: اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. Jàngale kese la, mais léegi-léeg sëriñ si wax la yu bëree bëri, mais bàyyi yooyu, waxal li la Yonent bi wax rek. Yonent bi nee na booy ñaan ci fan yi, waxal ne: yow Yàlla, yaa tabe, yaay jéggale, jéggal ma. Yàlla mu ne jéggal ma, ñaan leen jéggal rek, parce que loolu Yonent bi wax. Yow Yàlla, buur nga bu tabe, bu mën a jéggale la. Problème bi ma def sama diggante bi ma nga xam ne amee naa la ko, tooñ yi ma la tooñ, jéggal ma ko. Parce que problème yi ko waral yëpp mooy da ngaa problème ak Yàlla la. Sa diggante sa borom, bu problème yi jeexee rek, wërsëg bi ñëw, wér gi ñëw, lépp ñëw. Kon nag Yonent bi orienté na la: اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. Yàlla làkk yëpp lay dégg. Soo ko mën, wax ko ci wolof, wax ko ci séeréer, wax ko ci bambara: yow Yàlla, yow yaa tabe, yaay jéggale, jéggal ma, pardonné ma. Nag c'est fi Yàlla bu la jéggalee nag, léegoo-léeg sëriñ si jox la secret boo xam ne day raxas yaram. Bu yaram bi setee rek, xaalis bi ñëw, bala ngaa ubbeeku. Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegoo-léeg sa yaram tilim, nga am ay gàllankoor, loo dugg mu ñaaw, loo dugg mu bon, nga sangoo saafara yi nga xam ne day raxas rek, affaire bi commencé ubbeeku. Avant ngay sangoo ubbeeku sax mu ñëw, parce que yaram bi su tilimee, yaram bi am na nu muy mel, loo ci def jàmm. Noonu la mere bu Yàlla mer na. Bu la Yàlla meree, boo defee dara bu Yàlla mere la, da nga daw ba sonn, dara du sotti. Ngay kurti kurti, da nga gis sax président du la jox. Waaye daal lii lan la? Fekk yaram bi la. Moo tax Yonent bi nag mu jox la clé bi. Clé bi gën a gaaw, mu ne la heure bii dafa heure nangu ñaan, waxal lan? اللهم إنك عفو, yow Yàlla da ngay jéggal, كريم, ku tabe nga, فاعف عني, jéggal ma. Waa ñaan bu gàtt la. Ya Allah, ya Rabbi, ñu ngi wax ñaan boobu, dina wax ne: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقاهر علينا يسرا، فاقسم بالقاهر علينا يسرا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولكم. السلام.